Ajaratu ma jigéen, tey daañuy daal di tàmbalee rek ak discours bi nga xam ne suñu président bi di Diomaye daal dina ko yëkkati niki keroog. Ñu daal di dem seetaan élément bi te ñëw ci point yi nga xam ne daal di nañ ko am jàpp.
Suba di 4 fan ci weeru avril ci atum 2024, ma di ndokkeel ñëpp ñi Sénégal ci biir réew mi ak ci bitim réew. Xat-xat yi ñoo waral nu ñu daan defee organiser défilé bi, duñ ko doxalee noonu, waaye dañuy yem rek ci def lu ñuy wax cérémonie de levée de couleur fii ci Palais de la République. Li ci sama cër mooy tàllal la sama loxo ñëpp, dajale ñëpp, boole ñëpp, tàppe xol yi, te fexe tamit ba li nga xamante ne mooy jàmm ak dal gi war ci réew mi pour ñu dem liggéey ko, réew mi mën a génn ci guute gu mu nekk wala boog ñu gën ko avancer. Dinaa ci am taxawaay gu war a war a war. Di wax ndaw Sénégalais yi, gis naa seen jafe-jafe, dégg naa seen métit, waaye dinaa jël seen gént ak li ngeen xamante ne moom ngeen namm ci defaru ak defar seen bopp, defar seen waajur, jàppale leen, jàppale seen bopp, jàppale réew mi. Dinaa ci taxaw bu baax a baax. Sénégalais yi ay jàmbaar lañ, waaye sonn nañ. Moo tax ci fan yii di ñëw, lépp li nga xamante ne war naa ko jël ci ay mesures, bokk ko waxtaan ko ñoo xamante ne ñoo nekk ci secteur économique bi, muy secteur privé, muy commerçant yi, muy ñeneen ñi nga xamante ne seen loxo nga ci, dinaa ko def pour ñu mën a def loo xamante ne mooy wàññi jafe-jafe yi nga xamante ne am nañ ko ci dund gi. Ñu bëgg samp nag lii di Commission électorale nationale indépendante boo xamante ne day moom boppam, war a waxtaane tamit li nga xamante ne mooy ni ñuy xoolee ba parti politique yi nga xamante ne bari nañ lool, ñu gën leen a boole pour gën leen a mën a wàññi. Bëgg nañu ne tamit lii nga xamante ne mooy coowal fichier électoral fii ci Sénégal jeex, ndax mënuñ ci élection yi ñuy dem rek ñu andi coowal fichier électoral. Mooy képp ko am pièce nationale d'identité, dootoo gisati ci gannaaw ne mënuloo wote, ndax boo amee pièce d'identité doon Sénégalais di nga war a wote. Fas yéene nañ tamit waxtaanee yoon, waxtaanee yoon ngir yoonal. Kon yoon dina gën a jubbawaat ak askan mi nga xamante ne ci turam lañ koy joxe. Moo tax lii di guerre dinañ ko xeex, xeex gu tara tara tar ci réew mi. Ñi nga xamante ne tamit dañoo nekk ci réew mi di liggéey, réew mi jàppale leen, jox leen sécurité, jox leen infrastructure, jox leen sax ay avantages yenn saay, waaye ñuy wëlbati ko nag lempo gu ñu war a fay pour réew mi continuer di màgg, di defar ay infrastructure, tabax lu ne, ñu bañ ko fay. Ñooñ tamit dinañ ci taxaw taxawaay gu wër ak ñi nga xamante ne dañ koy jël di ko yóbbu bitim réew ci anam yoo xamante ne warut. Bëgg nañu tamit dooleel ñi nga xamante ne fépp fu ñu fekk luy yàqu te muy yàqal Sénégal dañ koy wax, waaye ñu yàggalee na noot, yàggalee na fitnaal, te ba mënuñoo wax di xool ni nga xamante ne ay nit rek lay jëriñ, waaye luy lor Sénégal la, muy ay lanceur d'alerte, ñu gën leen a protéger ba fépp fu ñu fekk luy yàqu ñu mën ko wax te dara leen ci fekk. Ñii nga xamante ne dafa am ñu jël alalu réew mi, mënuñu ko def seen tur, di ko def ci seen tur ñeneen, ay xarit wala ay mbokk wala ay am di jàmm yoo xamante ne pour bañ rek ñu laaj leen xaalis bi ngeen liggéeyee lii fan la jógee, mu mujjee feeñal luubal, muy ay prête-nom pour ñu mën a feeñal seen bopp. Bu ñu feeñalee seen bopp, duñu leen toppee dara, waaye bu dee jël nañ alal, loolu tax na ñu jël alal delloowaat ko ci réew mi, ñun dinañ am loo xamante ne dañ ko leen koy ciy jox pour gën leen encourager. Lii di rapport yi nga xamante ne tamit dañuy jël ay corps de contrôle samp leen, ñu dem defi ji ay rapport, rapport yooyu war a dem ci procureur. Sénégalais yi nga xamante ne ñoo soxla lu leer ci nu ñu saytoo seen alal mënuñu ko gis. Loolu bu soobee Yàlla dina jeex ci réew mi, ndax fu rapport génnatee ci Cour des comptes, génne ci OFNAC, askan wi dinañ xam rapport bu lu ci. Buñ ko dee yóbbu ci yoon nag, dinañ ko yóbbu ci yoon. Bu dee am na ñu ca tuumal, loolu yoonay wax ndax taqee nañ ci wala taqeewuñ ci. Lii di tamit loo xamante ne Yàlla wërsëgal ñu ko, muy ay ressources naturelles. Gouvernement bi dina ci bàyyi xel bu baax a baax, saytu ko ba xam ndax niñ ko joxee jaadu na, ba xam ndax ni bi ñu leen ko joxee liñ doon xaar ci ñoom pour ñu matal ko, ndax matal nañu ko. Loolu tamit muy ay audit yoo xamante ne dañ koy def, non pas pour fitnaal ay société, non pas pour bunt xatal leen, waaye pour xool ndax li nga xamante ne moo ci waroon nekk intérêt Sénégal, ndax Sénégal jot na ci, ndax Sénégalais yi jot nañu ci. Ñii nag nga xamante ne ñooy ñu ñuy jëflante ci bitim réew, lii nga xamante ne nag mënuñu koo defal suñu bopp ndax yàgg dépendre ci bitim réew, war nañ ci taxaw taxawaay bu baax a baax ba lu ñuy soxla ñu bañ di ko jéggaani.
Ñoo ko déggandoo ma jigéen. En tout cas, c'est un discours rassurant, surtout partie bi mu waxee ci ndaw ñi, jeunes yi. Ku nekk xam na ni Diomaye, la plupart mën nañ ne jàpp ne que xale yi ñoo ko fal te jeunes yi dañ ko bëgg lool. Attente yi bëri na. Est-ce que il sera à la hauteur d'après promesse yi kii yëpp?
Bien sûr, loolu la Sénégalais bu nekk di espérer, parce que dañu jaay projet boo xamante ni nii wax fa dëgg Yàlla, képp kuy Sénégalais te bëgg lu baax di nga ko di nga ko di nga ko di nga am yaakaar ci li ñuy wax. Certes nag, ki ñuy jaay projet bi ak ki nga xamante ne nii moom mooy le chef de l'État.
Personnage yi du benn, mais jàpp nañ ni comme ni ñu koy waxee rek, parfois nga gis ñaari nit yoo xamante ni nii boo leen xoolee yow ñaari nit ngay gis, mais en général benn nit la ñuy doon, parce que dañuy yem jikko, yem ay doxalin. Te ku xam Ousmane Sonko, xool jaar-jaaram, daanaka rek day mel ni copie-coller ngay def jëmale ko ci Bassirou Diomaye Diakhar Faye, suñu président bu bees bi. Mu def nag discours bu nga xamante ne nii wax fa dëgg Yàlla Sénégalais yëpp ñoom ñoo ko rafetlu Didi, ndaxte bi mu ñëwee d'abord, balaa ngay surtout booy dogg nguuru di gouverner, boo ñëwee da ngaa war a daal di nag sargal ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo la fii jiitu, ku ci mel ni Senghor, Wade ak Abdou Diouf ak président Macky Sall mi nga xamante ne nii moom moo ko jébal lenge yi barki démb. Mu daal di nag rendre hommage ñi nga xamante ne nii ñoom ñoo di suñu ay anciens combattants, ñi nga xam ne dañu xeex ngir suñu ay liberté te tey ji amaana fekke wuñ ko. Kon donc loolu c'est à saluer. Beneen bi ci topp, ñu xam ne feetu indépendance d'habitude dañ ko daan def place de l'Indépendance, Sénégalais yëpp ñëw, corps yi nga xamante ne nii ñoo nekk ci aar kaaraange réew mi yëpp daal di dikk, anciens combattants yi fi des ñu leen di ñaanal Yàlla suñu borom yàggal leen fi, bàyyi leen fi ba si kanam ak kanam. Mais tey gis nga ko ba muy ubbi wax na ko, nee na ku seetlu événement yi nga xamante ne ni moom la ñu weesu, muy carême bi jeex te suñu mbokk chrétiens yi doon ko féete ak ñu nekk ci wàccaayu Korité, ñëpp xam nañ ni nag Sénégal événement moom dañ ko jox, dañ ko fonk, jox ko àqam.
jox
Moo tax tey mu daal di ne rek ak élection yeeg coow li fii amoon yëpp, ñu daal di def de telle sorte que dañuy daal di yemale mbir yi ci biir palais ba, daal di def levée de couleur. Bu ko defee ñi nga xamante ne ni ñoom ñooy nekk ci kaw daal di mën a ñëw toog. Donc loolu dañ koy rafetlu. Yaa ngi wax mesures yi nga xamante ne nii war na ko jël, te nga wax ci mbirum jeunesse bi, parce que tey jii nii suñu demee ba pratiquement dañuy wax ne jeunesse bi ni ñu toppee woon premier ministre bi di Ousmane Sonko dafa jéggi woon dayo. Moo tax balaa dara di xew, il faut ñoom ñu fexe ba li nga xamante ne ni moo di éducation ak formation wala mbirum entrepreneuriat ci jeunesse bi, ñu def de telle sorte que ñoom dinañu gis seen bopp ci mbir yi. D'habitude da ngay gis parfois jeunesse bi di wax liggéey lañ bëgg, liggéey lañ bëgg. Ñoom d'habitude dañ koy faral di wax ne nit su fekkee ne da nga bëgg liggéey, il faut tamit formation am ci yow ba pare, parce que tamit mënuloo toog fi nga toog, amuloo métier, amuloo loo benn expérience, ngay wax état na la jox li nga xamante ni nii moo di liggéey. Ñoom ni ñu ko waxee mooy dinañ fexe ba jàppale secteur privé bi ba ñu mën a wut recruter ay jeunes yoo xamante ne nii am nañ expérience, am nañ formation. Donc loolu lu am solo la. Beneen bi nga xamante ne nii Sénégalais yi d'habitude dañ koy faral di wax, ba daaw rek la ñu doon wax ne corruption, doon def statistique bi jël Sénégal mu nekk ci pays yi nga xamante ne ni ñoo féete ci ginnaaw ci wàllu ni ñuy corrompre li nga xamante ne ni moo di ay nit, muy wàllu digitalisation bi nga xamante ne nii léegi dinañ fexe ba telle sorte que képp koo xamante ne nii soxlaati nga benn bépp këyit ci administration bi, peut-être mën nga bañ a sax déplacé wu pour dem. Peut-être loolu dina fexe ba ñu moytu li nga xamante ne nii moo di ger ak problème mu fichier électoral bi nga xamante ne nii gis nañ à chaque fois su élection jubee dañuy seetlu ne vraiment coow dafay bëri. Parce que gis nga tout récemment rek da nga doon gis ay nit yoo xamante ne ni ay autorité politique lañ, dañuy dem sax ci di xool fichier bi, mais duñ fa fekk seen li nga xamante ne ni moo di seen tur. Moo tax gis nga bi veille bi commencé, ñoom fexe nañ ba de telle sorte que Amadou Ba mi nga xamante ne ni moo nekkoon mandataire u kii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ñoom fexe woon nañ ba dem ba am liste yi. Looloo waroon tax Sénégalais yépp ñi nga xamante ne ni ay votants lañ, ñu mënoon a dem ci internet pour mën a vérifier ba xam seeni liste mi ngi ci biir li nga xamante ni nii moom moo di fichier bi. Renforcement wu tamit yenn corps de contrôle yi comme OFNAC ak IGE ak Cour des comptes, loolu aussi nee nañ ñoom dinañ fexe de telle sorte que aussi ñu jéem a ko ñagaat, parce que gis nañ ni vraiment yaa ngi gis rek bi ñu ne ñi nga xamante ne nii ñoo di lanceur d'alerte yi dinañ leen am gâteau bu nga xamante ne nii dinañ leen ko jox su fekkee ni dem nañ dénoncer ñi nga xamante ni ñoo doon sàcc wala jël alalu réew mi du ko luubal. Vraiment ñu am loo xamante ne nii neexal la. Su ko defee loolu dina gën a pousser nit.
Nit ki nga xamante ne nii gisoon na peut-être mbokkam wala mu am ay preuve, comme ni ko Bougane Gueye defee woon démb rek, son yi bu mu ngi koy traité ci Victime du Net, mu nekkoon vidéo bu yàgg. Képp koo xam ne am nga ay preuve ci ñii ñuy wax ne dañoo luubal alalu Sénégal, nga mën a dem dénoncer ko. Kon donc loolu renforcer ko day daal di baax, ak yeneen ak yeneen yoo xamante ne nii mënuñu toog fii di lim lépp, mais mën nañu jàpp ni, voilà, mën nañu jàpp ni daal en grosso modo Bassirou Diomaye Diakhar Faye président. Démb rek maa ngi gis benn waay bu may message di ma wax ne ma léegi waratoo yem rek ci Bassirou Diomaye Diakhar Faye, son excellence, Monsieur le président.
Son excellence.
Ñi ngi koy ñaanal moom ak Ousmane Sonko ak gouvernement bi nga xamante ne nii war nañu doxal réew mi ak nu muy jagee comme ni ñu ko promettre woon Sénégalais yi, ñu Yàlla may leen ñu vraiment ñu am ci ndam, am ci réussite totale. Bu ko defee Sénégal mel ni Qatar, Sénégal peut-être mel ni Chine ak yeneen dëkk yi nga xamante ne ni tey ñu ngi ci développement bu sore sore sore.
Macha Allah. Jërëjëf ma jigéen. Oustaz, ñu gis ne vie bi cher na, dund bi métti na, et que wax na ci, et que c'est très important sax mu xuus ci loolu, parce que tamit oustaz, jamono ji ku nekk xam na ne ceeb lu muy jar, diwlin li muy jar, kër yi, événement yi, soble sax léegi pour nga kii ko sax problème la. Te loolu président bi dafa nekk loo xam ne wax na ci. Noo jàngatee le fait que mu wax ci ak promesse yi nga xam ne promettre na ko, yan kàddu nga ci yëkkati?
Waaw, jërëjëf Didi, macha Allah. Parce que Bassirou moom, man dafa am lu ma neex ci moom, non seulement ci discours bi, ndax nit boo faloo bees daa am fu la nit ñi di xaar, di la fa déglu, di la seetaan nag. Waaye ñu ngi la fay xaar, di la déglu, may la nopp, di la seetaan. Waaye bi ma gën a neex mooy culture bu séeréer bi mu incarné, maanaam palais moom nañ ko tuddee palais séeréer yi. Daf maa neex trop. Xam nga lu tax? Non, palais nañ ko jox séeréer yi rek, parce que culture bi mu indi incarné ko ci ba ci 4 avril bi. Bolok bi mu sol.
Séeréer, oustaz, oustaz, li ngay wax ni garaaw na de.
Non, palais c'est pour les Sénégalais.
Waaw, loolu nga wax.
Loolu xam naa ko. Mais incarne lim culture séeréer bi nga xam ne boo xoolee Basirou da nga koy faaw.
Kon loolu nga gis.
Waaw.
Il est fier d'être séeréer.
Très bien, merci beaucoup. Loolu la ma jigéen. Maanaam Première tooñ ah.
C'est très dangereux.
May wax Wax na 10 minutes.
Dangereux.
Yow nag yaa koy may bës bu waxee nga koy tontu.
Dama ne teg di ko déglu. Non, ba ñuy wax.
Yaa koy may
Damaa xam nga damaa wéeru woon di ko déglu.
Mais boo fi waxee loo fi warta wax, ñu wax ko.
Dama ne Bassirou ñu ngi kontaan ci moom ci culture bu mu incarné biir palais. Palais moom saf na sàpp ak séeréer.
Palais sénégalais ñoo ko moom.
Maanaam te mais séeréer du sénégalais.
Séeréer Soobee Yàlla nangu.
Waa sénégalais yëpp xam nga. Sénégal Séeréer doomu nekk fii.
Waaw, mais séeréer sénégalais la.
Joolaa mi ngi fi, séeréer ngi fi, keneen ak keneen mi ngi fi.
Waaw, mais Waaw, mais séeréer du sénégalais.
Ngay wax.
Séeréer du sénégalais.
Séeréer la, yow loo bañ a séeréer?
Bassirou ba mu demee palais dafa wane ne sénégalais la.
Waaw.
D'abord.
Waaw, léegi
Mais séeréer la encore une
Loolu ngay wax.
Ma ñëw.
fois nangul.
Ma ñëw.
Non, weddiwu ma ni séeréer la.
Waaw, ba pare il est fier d'être
Oustaz,
Mais bu ñëwee ne dafa incarné palais, léegi palais boo koy xool séeréer ngay gis.
séeréer. Merci beaucoup.
Waaw, parce que palais ka ngeen fa teg séeréer la.
Mais loolu du wax.
Loolu Non, attention, attention.
Nangu nañ ni séeréer la. Mais palais séeréer kese.
Xam nga yow yaa koy may bës.
Doon non, doon gi mu ko doon.
Non, lu yenu Non.
Xam nga wax neexul, mais xale la nag. Bu màggee dina dem.
Bàyyil ma jigéen.
Doon gi Bassirou doon xale la, li mu def nii xam nga ni moo ko wax. Doon gi Bassirou doon séeréer, incarné biir palais séeréer, te palais ku ne xam ne ku fa masaana ñëw mbiru tubaab, waxeenu tubaab, doxinu tubaab, gestu tubaab, xool tubaab sax
Sénégalais, sénégalais pur sang ngay wax.
Waaw.
Parce que palais ba man du ma weddi ni séeréer.
Ma jigéen, da ngay téye sa làmmiñ bi.
Da ngay du ma ko téye oustaz, du ma nekk ngay wax loo xamante
Bi ngay wax man doguma la, mais da ngay téye sa làmmiñ ba ma pare.
Vraiment.
Actuellement yow yaa ngi wax, maa ngi am ngor teey.
Waaw, vraiment.
Jël sama temps, yaa ngi wax, maa ngi lay déglu.
Dëgg dëgg.
Xamoo ndax li nga wax lépp neex na ma wala déet. Bàyyi rek.
Lu warul wax.
Waaw, dama ne Basirou li mu ma ci laaj wax naa ko ci, kontaan naa. Basirou, ni nga wanee ni séeréer gi la, fier nga ci doon séeréer, pale saf na sàpp ak séeréer, te loolu daf ñuy neex en tant que sénégalais. Loolu xam naa ne Modou, ku xam culture, dundu aar, xam nga ni Basir style bi mu indi ba ci 4 avril mu dóor deux pièces bolokam, loolu dafa rafet. Loolu kenn ne moo ko woon def. Loolu mu samp noonu mooy wane ni ñun ay sénégalais lañu, te mu ñuy incarné ni affaire bi nag ci localité bi la ko gën a sentir li mu faloo. Man jàngat boobu laa ni mooy benn. Beneen bi, Basirou, nit boo ko bëggee dimbali la nga koy wax dëgg. Sénégalais yépp ñu ngi koy xaar pour mu liggéey. Sopp nañu Sonko, d'accord, ba ñu heure bëgg jotee dañoo bëgg kii di Sonko, ba heure bëgg jotee Basirou dañoo bëgg kii du Basirou. Basirou sopp nañ la, Basirou bëgg nañ la, mais actuellement bi.
Musu koo bañ nag.
Ba jigéen da ngay xuloo fi mu ne bàyyi jàmm mu def daal.
Musu koo bañ.
Day xuloo.
Day xuloo kay, ñëwal.
Man lu may bañ ci Basirou? Xanaa Basirou balaa ma ko bañ xam ko.
Waaw, day xuloo bu ko déglu.
Man Sonko laa xamoon.
Di wax ci moom lu rafet ak Macky Sall.
Fall oustaz mosoo
Ku ma ci gis nga def lu rafet Macky Sall.
Waaw.
Heure fii yéen a ngi, yéen ñëpp a ñu toog. Fu ma mësee gis Macky def lu rafet, sant naa, gërëm naa. Fu ma mësee gis Sonko def lu rafet, sant naa. Fu ma mësee am sama xalaat nag, dama koy wax. Lii la woon. Dama ne Sonko ak Bassirou nañ leen dugal ci seen nopp, xam nañ ko gaa ni Sénégalais yi d'accord jël nañu lépp teg ko seen loxo, jox nañu leen suñu yaakaar, jël nañu suñu lépp am ñoom ci ñoom yaakaar. Léegi affaire bi nekkatul wax, jëf la. Ñun dañ leen di xaar ci liggéey, dañu leen di xaar ci question bi ma didi laaj. Mais Bambi, ceeb dafa seer. Modou, ceeb soo ko amee di ko joxe chaque jour, di joxe dépense, Yàlla may la foo ko jëlee. Bambi, yaa ngi liggéey, yaa ngi ni da ngaa liggéey si bu weer dee amoo problème mu joxe dépense. Mais Bambi, am na koo xamante ni amul problème. Xoola korite gii nii nii nii, am na ci problème fu mu jëndee ginaar, benn ginaar 3500.
Ëpp na ko.
Waaw, xoolal lii.
Day dem ba cinq.
Benn ginaar 3500, fu mu jëm Bambi? Ceeb, xoolal, xoolal parfumé 100, léegi nga nee nga 600. Léegi 2 kilos ñaata nga ci am? 1200 pour nga lekk ceeb bu neex, ceebu ordinaire. Xool ni mu seere Moodu, 450 yi tegal na. Waaw, léegi moomu réew la ñuy xaar Bassirou Diomaye Diakhar Faye bu ñëwee wàññil ñu ceeb bi. Discours bi mu def, discours bi fi ñu ko doon xaar rek fi la waxee, fi ko ñëpp doon xaare, di ko seetaan, di ko déglu. Bi mu ñëwee, franchement parler, touché na point yi. Am benn point bu mu ci touché boo xam ni point diplomate la, maanaam yéen ñi sàccoon ci waxin bu dee aw déggin rek la laaj. Yéen ñi nga xam ne xam nga façon appel bi sax maa ngi ko door a gis ko ko def. Yéen ñi sàcc woon, wala yéen ñi jëloon, wala yéen ñi jëloon loo xam ne moomoo leen ko, indi leen ko, fësal leen seen bopp. Bu ngeen ñëwee ñu am lu ñu leen ca jox. Man d'accord naa boobu façon waxin boobu, communication boobu, communication bu ma rafetlu la ci Bassirou. Bu fekkente ni ni mu waxee, ni mu ko waxee noonu la koy defee Bambi. Bu fekkente ni man su ma leeree ni Bambi nii sama tur la def ci ay terrain am, def 10 terrain yoo xam ne yëpp Souleymane Diaw lañ ca def. Waaw, te léegi man su fekkente ni feeñ naa bi doy waar nag, te ñoom ñii li leen Bassirou wax nii période yi, man ku ma doon man la dinaa teel a dem présenté wu. Parce que bi doy waar mooy man may dox di dox di dox ba ñu vérifier yëg ni man Souleymane maa ngi 10 kër yoo xam ni ndekete Bambi Senghor ko moom. Su boobaa yan bi dina metti, liñ may yan dina metti, dóor yi dina metti, kaso ga may tëdd dina gën a metteeti, sama njaboot am ci problème. Bassirou actuellement nii nekkatul actuellement Bassirou nii Sonko nii, tollatuñ ci étape boobu. Jox nañu leen réew mi, voté nañu, nit ñi génn nañu massivement, dëkk boo dem toj nañu ko, foo dem ci Sénégal toj nañ ko à 100%. Léegi nag nekkatul wax ma jigéen, amul day affaire de faralaate yooyu ngeen fi nekkee di ko def ci plateau yi. Yaa ngi dégg, gënoo maa bëgg Sonko, gënoo maa bëgg Bassirou, gënoo maa bëgg Macky, gënoo maa bëgg keneen. Mais fii plateau bu ñu fi toogee dañ fi wax la vérité. Moom moo plateau bi santul Diop, fii dëgg lañ fi wax. Dama ne
Man maa la wax ne plateau bi Diop la sant.
Ni ngay def ni sànq ma ne tekk tànk jàpp sama ñaambur déglu la ba nga wax.
Mais Oustaz, boo waxee loo xamante ne nii man am naa, gis naa ni war naa la ko ni nga waxee baaxul, question jéemu ma la corriger sax nag.
nga pare naan Ah, waroo maa corriger.
Su ma sentiree ni li mu wax nii d'accord ma si, am naa sañ ko ne ko Oustaz, li nga wax waroo ko wax, parce que dëkk bi ñun ñëpp duñu ay séeréer.
Non,
soyons
Oustaz, li mu wax dara nekku si.
Man culture laa wax ak yow, booy bi nga juddoo yàggul moo tax.
Oustaz, tëjal ñu jox.
Waaw, yàggul
Ba nga juddoo yàggul moo tax Yàlla boo def nag ba mu boolewaat ñu bokk benn plateau ngay wax xam-xam ngay wax.
Xam nga yow Xam nga yow Xam nga
Kon foofu âge amul.
Oustaz.
Âge amul fii.
Ma jigéen sama rakk nga.
Loolu yaa ko wax oustaz.
Waaw, léegi nag ma ne wax ne leen bëgg ba nga juddoo yàggul war nga ko
Bul ne ba nga juddoo yàggoo.
Oustaz, nee ko man diine diine gi ma yow li nga xam diine moom xamu ko.
Te Yàlla def na ba Yàlla Boo ma magee du tee ñoo bokk plateau bi.
Waaw, mu ngo Loolu tawfeex la.
Moo fi yem.
Ma jigéen noppi.
Loolu tawfeex la, mais dama ne bu ma dak boo bëggee jàmm am ci problème Modou, attention.
Boo waxee lu ma d'accord Ay ca bismillah.
Fii porte plainte mën na fay am de. Plainte.
Oustaz, bu ko faale, tëjal ma jox.
Na ma yóbbu si yoon.
Fii jamaa yi ne ñëpp ci ku ñu tooñ na nga wax léegi ñëpp xam nañ nag maa tooñ.
Ah, justice.
Mu ngo.
Assise nationale de la justice. Ah, baax na, xam naa da ngeen déggagul boobu. Ajar baa mi, ñu ngi lay bu baax a baax di la wax rek ana ban jàngat ngay jàngat ci discours bi nga xam ne son excellence président Diomaye Faye daal dina ko amal ni ki keroog 4 avril.
Xanaa bég kontaan. Tey nag damay feelu oustaz, maa sama rakk xol bi bu dee la ngaa rax tukulóor war a joolaa dag ñuy wax dëgg neexu nag. Instant yi tukulóor yi ñoo wàcc, séeréer yi yéeg, foofu la oustaz waxee. Léegi xaar, léegi bàyyi la ma daal.
Waaw, soo paree.
Léegi séeréer yi wax dëgg fa Yàlla am na ko ayee wal sa moome, maanaam fu ma déggee oustaz wax, maanaam Diomaye dafa indi culture séeréer, parce que Bi muy première sortie dafa def trois pièces, maanaam consommé local. Te man Bassirou, son excellence monsieur le président, man Bambi Senghor, je m'engage pour di la ñëwal gratuitement parce que da ngaa neex a solal, doo yóbbu tissu bu bëri. Man je m'engage ci yi ngay sàjj trois pièces yi ak turki jaaram bi nga def. Oh, je t'adore. Président day beau jantal, rawatina mu nekk séeréer. On est fier d'être séeréer nag, ma puce. Ah, dëgg neexul, tubaarkaala, di kontaan ci discours bi, di ko rafetlu bu baax a baax. Li ma gën a neex rek mooy sàcckat yi. Xam nga maa ngi seetaan barki démb ci internet bi Ngone Saliou, sama xarit bi, maa ngi koy nuyu au passage, muy tooñ Mansour bi muy dugg fële, comment dirais-je?
Pale ba.
OFNAC, non, OFNAC, voilà. Mu di ko ruube te kooku musul am fitu jege ko, parce que bu ko doon jege rek 19 personnes dina du am accès bi sax quand même. Ba di ko ruube, di ko filmer, di ko interview, naan ko: "Waa monsieur le ministre, looy def fii?" Mu ne: "Dama ñëwoon pour jël sama ay fiches."
Nag am na accès ci ñëpp.
Mais ni mu nekkee coïncidence, est-ce que Mansour Faye woo ko foofu?
Waaw, loolu te man wax naa ci internet, ma ne lii est-ce que du lobby, parce que tamit est-ce que du combine? Parce que mais Ngoone taxaw na ci télé bi. Waaw, voilà, man def naa ci commentaire ne ko lii coïncidence la. Voilà, ba pare koo xamante ni Modou bi muy nekk ministre, yow tu n'oses même pas nga approché ko. Nañ waxante dëgg. Man mii bu ma bokkoon ak Mansour Faye benn baay, mu def délégation di génn, wax dëgg du ma ko côtoyer, awma sax fit bi. Parce que ci moment boobu lañ toll, seen sécurité dañ koy assurer. Ku gis keroog cuuju Fuuta bi nekkoon APR, du ma tudd turam, janaxa bajo boobu nga xam ne bi Macky Sall di génn, nga xam ne Yàlla rek ay dëgg, Yàlla rek ay gaynde. Li ma doon wax xale keroog, du ñu gaynde. Mage borom suna taalaa rek moo mën te mooy dëgg, mooy yor arme bi, mooy fal, mooy folli. Bi muy sërëxlu ak ndawaayam bi doon bañ na ko ciqit mel ni ceeb buñ dindi ci tànn. Ah non, sama xol dafa sedd ni war na ko mboot pour wane loolu yëpp Yàlla mi ñuy wan ñun ñëpp ak ñun ñu fi toog di wan àddina bi ne ku gëmutoon Yàlla tey war nga mën a gëm Yàlla. Xam ne Yàlla moo fi nekk. Jaratul reyante, jaratul xëccoo, jaratul dëmmante, jaratul yàqante, parce que ki ngay yàq suba yaay lekk ji këram, wala yaay jënd glace transhumé ñoo fekk si ko si, wala yaay toog lu mu wax nga ne ko dëgg la, di ko raay mbele, di ko fompal ay tànkam. Bu ñu naxante te ci moment boobu la ñu nekk. Diomaye def na Sonko ministre, ñu ngi koy salutaare, di ko rafetlu, di ko wax Yàlla na ko jik, du chance mérite la, loolu par force la, lu war a am la te day am, te loolu amul ku ko ci critiquer. Kee ñu falaat tamit tañ ne ci Macky Sall la nekkoon, ñu koy commentaire, certes du looma laaj te dama ciy porox ndoll Mari Taw ak secrétaire ka ne ca pale ba Khady Diouf, ku la jiitu ci néeg bu lëndëm moo lay wan fi contact nekk. Ñii ay gan lañ, te sama maam nee na gan du yeewi bëy. Boo ñëwee ci kër bëgg sa dugg rafet, da ngay jaar ci buntu kër. Boo tëbee fenêtre ñu ne la wuub sàccee. Kon man Senghor de, sama wàll bopp, sama xam-xam bu gàtt, man dama koy rafetlu. Boo dégloo Bassirou ak Sonko, wax nañ ci campagne bi ne képp ku ñu mën a liggéeyal. Waa nag ana suñuy nopp garmi yi? Képp ku ñu mën a liggéeyal te ñu war a liggéeyal, dinañ liggéey ak yow. Mais kii ñu fal ñu koy critiquer naan dañoo génn système teg système, waxuñu dëgg. Parce que kooku man maa ko déglu ci interview bi koy Macky Sall naan ko loo def ba amoo dara Dakar, mu ne aw ma fi kër ndax li nga may fay bu ma ci joxee sama ndey, jox ci sama baay, jox ci sama njaboot, nan laay amee kër? Kon kooku loxoom set na, non? Te ñun ñoo woote nag loxo bu set. Ku dul moom it ku loxoom set nga jaaroon APR, sa CV rafet, da ngay dugg. Kon Diomaye, son excellence monsieur le président, damay bañ a làkk séeréer, maa daanu rab, mais en tout cas njokkoo njal, tubaarkàlla, kontaan nañ ci yow. Sa sañ sa nag yii di ñëw maa koy res sala gratuit.
D'accord, nga baal ma, ñii dañ ma comprendre. Parce que lii bu ma ko bàyyee mu jàll mën na indi problème. Oustaz dafa wax man Bassirou incarné ne séeréer la. Loolu man mi sax dama ci fier. Mais oustaz dafa wax ci palais bi, man palais bi laa wax, waxuma jëmmi Bassirou parce que séeréer la. Palais bi bu nee dafa xar kanamu séeréer la yor, ma ne ko loolu waroo ko wax parce que séeréer yi rek nekkuñu Sénégal, am na yeneen làkk ethnie yoo xamante ni ñoo ngi fi. Moom comprendre ma, Bambi comprendre ma, man loolu laa ko doon expliquer. Ma ne non, oustaz, dafa nànk rek, dafa nànk, parce que su ma bàyyee mën na nekk loo xamante ne nii après mën naa non, si c'est méchant.
Da ngeen
c'est méchant, oui, déggante wuñu. Donc nit ki buy expliquer da ngay jéem a comprendre fu muy waxee. Man li mu wax bañu ma ko. Bassirou séeréer la, njege ñaaw la dëkk, fi mu toll nii ñëpp njege ñaaw la ñuy wax. Man am naa ay dëkkandoo séeréer yoo xamante ne nii ñoo Bassirou seen kër njege ñaaw ñoo jëlloo. Loolu kay dama ci fier, ma am président boo xamante ne nii tukulóor moo fi Kii moo fi jóge, mën na wane culture am, mais palais ba nekkul loo xamante ne nii benn nit.
Culture am lay wane.
Gis nga Bassirou Diomaye Faye mii may wax, gis nga lu oustaz yi wax fii ñëpp ko bëgg, loolu weddiwu ma ko, mais séeréer la, loolu duma ko weddi, mais Bassirou Palais ba bu ëllëgee, bu fa defee 5 ans, bu ko Sénégalais yi wóoluwaatee fal ko fa, lu mu yàgg-yàgg, bu ëllëgee dafay génn jébbal caabi ji comme ni ko ko jéggalee. Kon bu boobaa du ñu ne palais bi palais séeréer la. Loolu laa doon expliquer. Bu leen ma dugal.
Merci beaucoup, ma jigéen.
Mais mais
Oustaz, ku wax tontu sa morom tamit.
Du tontu, du tontu, man sama rakk la. Nee naa du tontu.
Waaw, une minute rek.
Maanaam li ma doon wax, man bam bi daf ma teel a comprendre. Benn baat rek la ma comprendre moom. Mooy man culture laay wax.
Dafay di consommer local.
Dafa indi.
Mais bu ko dugal ci palais bi, man loolu laa wax, man tamit li ma wax laa.
Non, non, non.
Non, Oustaz waxul ci yére de, yow mi sax comprendre loo li mu wax. Wallaahi comprendre woo ko.
Waaw.
Alaaji Modou, ñu gis ne wax na ci wàllum corruption ak justice bi, te loolu mun nañ jàpp ne surtout justice bi sax dama ci gën a taxaw. Mun nañ jàpp ne depuis lors sénégalais li ñuy jooy mooy wàllum justice bi, te moom génn na wax ci. Ana ban jàngat nga jàngatee ci ñaari ponc yi nga xam ne yëkkati na ko, muy justice bi ak corruption, te bokk na ci loo xam ne moo gën a kii ci Sénégal?
Waaw, bon, damay ñëw tuuti balaa may ñëw sa question. Oustaz dafa bëgg wax ne rek Bassirou sénégalais la. Loolu rek la bëgg a wax. Ma jigéen, loolu amul benn kii. Xam nga alpulaar yi nekk nañ fi jiite fii réew mi 12 ans te mun naa poser problème. Dafa bëgg wax ne Sénégal rek ni ñu doon glorifier bi Marème Faye Sall ñëwee, ñaan palais bi léegi xeeñ saf na sénégalais. Loolu kese la Oustaz bëgg a wax. Maanaam Bassirou c'est un sénégalais pur et dur, maanaam nuruwul tubaab bi.
Merci beaucoup.
Waaw, loolu rek la moo tax yéen a bokk li ngeen wax, loolu rek laa bëgg a wax. Dama bëgg wax yéen a bokk li ngeen wax quoi, jarul werante. Parce que tey jii nii muy séeréer muy joolaa, ñëpp dañuy identifié wu à la culture sénégalaise. Maanaam Sénégal composition ethnie la, moo tax ñu ne Sénégal. Koo ci tudd rek Sénégal la, koo ci tudd rek Sénégal la. Bon, loolu jarul débat. Kii bi Didi. Président Bassirou Diomaye Faye dafa ñëw ci point yu essentiel yi nga xam ne moom la ñu war a tabaxee suñu république. Gis nga réew jubadi du ko taxawal. Réew maanaam dañu naan rangele bu jubee fondement ba baax. Réew jub mooy fondement bi, jub. Jub ci nga koy tabax. Léegi nag nga andi transparence. Transparence moom mooy ci lay corruption di dugg, ci la détournement di dugg, ci la lépp lépp dugg. Maanaam boo nee yorin bu leer, maanaam lépp dafa war a leer. Léegi nag corruption moom jëlee ko fi luy jafe lay doon, mais comme président bi ni wax ne dinañ ko xeex ak xeex bu tar, loolu rek la ci mën a def, mënu ci def leneen. Ndaxte ci dëkk yi gën a développé corruption mu ngi fay am. Ndax corruption ci nit ki la d'abord, corruption ci nit ki la d'abord. Tey mën nga teg mécanisme yu baax, mais nit ñi bu ñu bëggee jubadi faw ñu jubadi. Boo xoolee Yàlla suñu borom tracé nañu yoon yu baax, mais nit ñi jubadi ñoo fa bàyyi yoon yooyu dem nekk ci lu ñu nekk. Moo tax kon corruption mën nga ko xeex dans le cadre général, mais ci nit ñi la. Léegi nag travail boobu noonu Ousmane Sonko daf ko réussir ci nit ñi avant muy ñëw ci nguur. Boo xoolee Ousmane Sonko ak ñi ko topp, daanaka daf leen di xiir ci njub. Bon, des fois nga gis ay vidéo, wér na wala wérut, nga gis nit for dara ne da koy delloo ndax Ousmane Sonko nangam la wax, nit nangam nit naa da nga koy gis ay vidéo un peu partout boo duggee ci réseaux sociaux yi. Kon liggéey boobu noonu la ñu war a gën a accentuer, xeex corruption bi. Bu nekkoon dañu nekk ci dëkk boo xam ne dañu gëm suñu diine bu baax, nit ñi gëm diine bi, mun na Yàlla mun nañu muccal lu bari ci corruption. Mais diine doyul kese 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 pour xeex corruption, ndax tey boo xoolee ci dëkk yi nga xam ne diine ay république islamique lañ sax, di nga fa gis nit ñoo xam ne ay jullit la ñuy woote woo te di def yëfu jubadi. Kon maanaam dafa nekk mbir moo xam ne ci nit ki la d'abord avant muy nekk le cadre général. Léegi nag mécanisme bi nga xam ne moom la war a andi, dooleel OFNAC, dooleel IGE, teg parquet financier bi, yooyu moom mooy nga xam ne mooy mën a ñàkk mbir mi. Ndax ni mu koy ñagee mooy ñu fàttali ne président Macky Sall bi mu fi ñëwee amoon na mébét boobu yëpp, mais àggaliwu ko. Li tax àggaliwu ko, li ko dal xëy na bu dalee président Bassirou Diomaye Faye mun na def comme ni Macky Sall defoon, te njort nañ ne xëy na Yàlla mën na ko dimbale, loolu du ko dal. Dañu war a fàttali ne Macky Sall, président Macky Sall, volonté bi amoon na ko. Li ko dévier politique la, mooy maanaam bëgg toog toogaat. Xam nga politique moom fu mu dugg rek yàq ko. Moo tax volonté nit ki buy liggéey ñu jox la mandat, da nga war a concentré wu ci mandat bi, bañ a xool après mandat bi, ndax après mandat bi mbiru Yàlla la. Après mandat bi mbiru Yàlla la. Yow concentré wu la ci tay bi, nga jéem a liggéey sa kéemtalaay kàttan. Moo tax ñu am yaakaar ci moom, am yaakaar ci président Ousmane Sonko. Léegi nag ak si mu définir, maanaam nañ ci xeex ba dem, maanaam yoole gi mooy yoole bi fi mu toll nii moom moo xew. Sànq maa ngi waxtaan ak saa wolof sax, nee na moom moo tippoo Mamour Bar Diallo ak Ak kan sax la Salo tippoon naa nañ tippoon na ñaari nit ñoo xam ne nee na moom moo leen di yoole. Nee na Clédor Sène nañ ko bàyyi ak Aly Ngouille Ndiaye. Ñoom daal, en grosso modo, ñi ngi séddoo gars yi. Bon, c'est de manière ironique la, mais c'est important. Xam nga moom importance. Dafay rejoindre Olof Ndiaye di wax: sàcc nënd yomb na, waaye foo ko tëggee moo jafe. Tëgg bi bu jafee rek, sàcc bi wàññeeku. Tëgg nënd bi, maanaam yoole bi bu taree, bu yàggee rek, kii sàcc dana ah man su ma sàccee nënd bi, fan laa koy tëggee? Ndax léegi boo xoolee bitim réew, ñàkk nañu frontière ba nga xam ne mënutoo dugal yenn quantité ci xaalis bi di ko di jagar-jagaree moom di dem. Voilà, kon xaalis bi ñoom ci biir réew mi lañ koy dugal. Li ñu koy seele ci biir réew mi mooy prête-nom. Ñoom loolu moom ñëpp xam nañ ko. Président Diomaye dafa ñëw wax lu nit ñu bari xam. Da ngay ñëw, say mbokk ak say jegeñaale, ku nekk nga jël ga kii turu kii, kii turu kii, ñii say doom, ñii say jabar. Loolu état am na moyen pour tracer ko. Mais bu yoole bu taree rek, loolu mun na ko wàññi. Léegi nag li nga xam ne moom moo ëpp solo muy réforme yi mu annoncé ci politique. Xam nga réew boo dundee yenn jafe-jafe yi, soo ko bañee dundaat, boo ci génnee da nga koy defar. Nga xam ne loolu di nga ko mën a éviter. Te boo xoolee depuis consensus 93 ak Abdou Diouf ba fi ñu toll nii, suñu démocratie mu ngi avancé. Président Macky Sall bi mu ñëwee xaw na am ay lënt-lënt, ay jongante waat pour éliminer X, Y wala Z. Pour man yooyu noonu war na ko ñàkk ba nga xam ne keneen kuy ñëw doo mën a wàcc yoon bi. Comme Macky Sall ni mu bëggee woon wàcc yoon bi ci mandat bi ak député yi ni ñu ko defee woon, conseil constitutionnel ne non non, ndax intangibilité loi yi mu andi. Pour man loolu président Bassirou Diomaye Faye dafa war a ñëw. Beneen bi nga xam ne nag mooy chantier bi gën a mag mooy la vie chère. Te la vie chère, dama bëgg a attirer attention sénégalais yi. Bu fekkoon lu yomb la, kon président Macky Sall dina ko def balaa muy dem. Ndax candidat mu ngi woon ci langue gi muy Amadou Ba, te ñoom mënuñ ci woon dara, kon nekkul lu yomb. État ni muy wàññi dund bu seer mooy subvention. Te subvention dem nañu ba Banque mondiale téye suñu loxo, nañu arrêté leen li ngeen di subventionné, ndax seen bor yi ngeen war a fay mu ngi leen di xaar. Boo xoolee bi Macky Sall arrêté subvention bi, ci la lépp grimpé. Léegi nag président Bassirou Diomaye Faye moom approche bi mu andi mooy nee na dina waxtaan ak acteurs yi. Mais acteurs yi ñoom pare wuñu sax pour def ay concessions. Xam nga aussi Sénégal dañuy wax dëgg rek, que Sénégalais dañoo xaw a soxor ci li ñuy commercer. Sénégal mën na jënd téléphone bi 5000 di ko jaayee 15 000. Non, loolu ba xëy na jigéen ñaa ngi nii.
C'est pas sérieux.
Man am na kii, damay jox exemple boo xam ne maa ko dund.
Waaw.
Dafa am benn parfum bu tuddoon Victoria's Secret. Victoria's Secret, yéen ñëpp xam nga ko, jigéen dañu ko bëgg. Mu doon jar fii 10 000.
Waaw.
May dem États-Unis, ñu ku nekk dama andi, ku nekk ma andi ma. Ba dem États-Unis ñuy jaay 6 yi 15 000. Victoria's Secret nan la naka la def bay jar fii benn 10 000, tey jar 6 yi 15 000 Amérique.
Ca Amérique.
Waaw.
Waaw, lii la war ni ñu ngi rey.
Ñu abusé nañ de.
Boo ko de wuy ma Victor, xaaral ma wax la Victoria's Secret, boo jëndee 6 yi, pagu 6 yi, nga jaarale ko GP. Poids bi bu la ko facturé, mun la koo facturé ba nga fay 25 000. Te 6 60 000 lay jar. C'est que commerce boobu laa lay expliquer. C'est Sénégalais aussi, maanaam moo tax nga gis boo defee commerce rek nga am xaalis. Sénégalais aussi il faut ñu yéwénal ci li ñuy def. État li mu mën mooy gérer leen, maanaam prix bi ñu ko doon jëndee bitim réew, loolu état di mënu ko décider. Kay jaay booy wax prix ba muy jaayee.
Waaw.
Prix bi ñu koy jëndee bitim réew du changer. État mën na teggi loxoom ci yenn taxe douanière yi pour ñu wàcc, mais ñoom tamit ngela bu état defee ay effort, ñoom dañuy def ay effort.
ñu Kay waay.
Xam nga loolu aussi, xam nga patriotisme bu ñu koy wax, état la ak citoyen yi. Mais citoyen yi aussi dañu war a dem, bu ñu bëggee dund bi wàññeeku, nañu état bu yëwénalee, ñoom nañu yëwénal. Léegi loolu yëpp nag li koy réglé nag mooy autosuffisance, maanaam di bay li ñuy dundee. Boobaa dinañu mën a maîtriser suñuy prix, maîtriser li ñuy dundee, boobaa ci lay gën a yomb. Mu en grosso modo daal, maa ngi guddal, mooy daal discours bi c'est rassurant. Am nañu yaakaar ci ñi ko porté. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla taxawu leen ba bu ñu jàdd.
Yéen bi yegg.
Waaw, ndax nguur dafa bari ay réalité, te ñoom nee nañu gëmuñu réalité pouvoir. Alhamdulilahi rabbil alamin. Léegi nag sénégalais ñoo am patience, ndax li fi nekk bu nekkoon lu yomb la, kon ñi fi nekk dinañ ko def balaa ñuy dem. Te comme ñoom defuñu ko te ñoom ñëw nañu, nañu leen may temps ñu xool rouage. Parce que aussi nit ñi ñu ngi wax naan Ablaye Wade bi muy dem dafa waxoon Macky Sall doo fay 3 mois salaire. Ñu ne Macky Sall bàyyi na fi 7000 milliards. Macky Sall bàyyi fi 7000 milliards. Macky, waaw, xam nga budget bu ñu ko waxee nekkul xaalis bu fu tegee. Loolu moom dafa war a leer ci nit ñi. Ba président Bassirou Diomaye Faye mën na ñëw du fekk 100 francs ci keesu état bi. Ndax budget prévision la. Da ngay naan da nga bëgg a liggéey ci 7000 milliards yi ci année bi. Bu ñu ne 7 milliards, 1000 milliards foo ko jëlee, ñu ne premier trimestre bi, ñu ne douane dinañ fa jël nangam, port dinañ fa jël nangam, taxe dinañ fi jël nangam, banque yi dinañ fi jël nangam. Loolu mooy suñ premier trimestre. Bu ñu écoulé premier trimestre bi, bu ñu demee ci deuxième trimestre, beneen 3 mois bi, 6 mois bi, ñu xoolaat fu nekk lañ fay jëlee. Loolu la ñuy colmater, mais nekkul xaalis bu ñu jël teg ko ni ñëw ne la doxalal, nekkul dépense su kër, nekkul jigéen bi nga xam ne da ngay xëy rek jox ko dépense ko demeewul noonu.
D'accord.
Voilà.
Léegi nag loolu il faut sénégalais xam ko, ñu patient, xam ne fan lañ nguur gu bees, am nañ ci ñoom yaakaar, dañ leen ñaanal te ñu accompagner leen ñu liggéey réew mi.
Muy noonu.